Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal. Nga di la ñaanal jàmm kum piix, di ko ñaanal waa Sénégal ak wér.
Yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Salaamaaleykum. Baan.
Waaw, mbaa yaa ngi féex. Maa ngi lay ziar sama waa ji. Mbaa lépp jàmm. Naka yi tey?
Xam naa damay mujjee génn fii. Damay mujjee génn fii dem toog fële.
Ndiaye saa mbaa ñu ngi féex.
Maa ngi sant bu baax, sant naa bu baax.
Jaajëf, waaw, jaajëf Ndiaye, ñu ngi lay ziar. Ndiaye, mbaa daan na nga booy bi?
Waaw, distanciation sociale bi.
Waaw, soo de ko waaw.
Maa ngi koy respecté, maa ngi respecté masque yi.
Waaw, loolu baax na, loolu baax na, jaajëf waaye yàlla na ñëpp am jàmm.
Waaye ban masque yi seer na de.
Masque yi.
Waaw.
Yan moo seer yi, téer yi ñaw wala yi indi?
Ah, man daal démb daal laa dem pharmacie ne docteur Mbaye jaay ma masque, mu wax ma prix bi, ma ne ko corona ma ko gënal.
Déet waay.
Masque bi seer na lool. 700 francs benn masque.
Benn masque 700.
Ah.
Ci masque yu daan jar ay fukki dërëm xaw ma.
Di fi seer na lool de.
Saa yi man daal ay kawas yu bees tàq yu weex laa jënd, dem dagg ko dagg boo xam ne masque lay doon.
Kii baan.
Loolu kenn digalul.
Baan di wax baan.
Man ne moom laa def, moom laa def, man li ma def laa wax.
Waaye sa jëfi soldaar jooju da nga ko yemale sa bopp. Loolu kenn digalul ko.
Ay kawas yu weex yu bees tàq laa dem dagg ko, kuppati ko kup boo xam ne day doon
kawas a gën a seer masque, balaa caa nga dem jëndi masque.
Waaw, mais boobu nag xam nga boobu da nga ko mën a takk toujours. Su kiyee nga fóot ko eau de javel, weer ko, soo wooyee asamaan setee nga takk def dox sa dox.
Ah, en tout cas daal nanu bàyyi xel daal, nanu bàyyiwaat xel ci suñu bopp bu baax, ndax affaire bi ba pare ci mois bi nga xam ne moom la ñuy dugg di mois de mai. Nañ ci gën a bàyyiwaat xel rek, lu ñu doon def par benn ñu gën ko def ci fukk, gën a respecté consignes yi, bàyyiwaat xel suñu bopp te xam ne lu waay mën a am rek na nga ko fekke.
Na ah, man de jaay man de c'est que man jaaykatu mbedd yi, soo xoolee fi mu ne nii jaaykatu ndékki yi, nit ñaa ngi leen wër wër koo xam ne jéggi na dayoo. Bëccëg gi nga gis jaaykatu café yi ci mbedd mi, nit ñi dañ leen di wër waa jënd café naan dem sa yoon, lu ci jar tax toog. Jaaykatu café bi lañ war a jàpp yóbbu.
Jàpp.
Parce que déedéet, mun a xamoo ni xam nga tey jii su doon temps bu normal nga xam ne kenn jot feebarul woon ñu mën a wax. Mais jamono yoo xam ne ñu ngi wax waxu feebar bi, yow ngay nangu nit ñi jaay café toog ci sa wet naan ko fa, wax lii, wax Modou Lo, Balla Gaye, wax gendarme.
Lamb amatul sax nag.
Wax
ay lamb sax amatul nag fi mu toll nii.
Non, fa la ñu nekk et puis xoolal dañuy dajaloo di waxtaane feebar bi. C'est qui loolu mooy sama problème. Dañuy dajaloo li feebar bi di bañ la ñuy def ba pare toog fa di waxtaane feebar bi.
Man de ku mel ni man moom Man de ku mel ni man moom dama bëgg feebar bu demee ba jeex ma bokk ci ñuy toog di expliquer naan feebar bi amoon na feeg yooyu, moo tax man moom dinaa moytu moom.
comprendre xam nga.
Man damay moytu le maximum.
Man nit ñi man Njaay man affaire yi da ngay bëgg rek jël jël say bagage daw.
Fan nga jëm?
Fu feebar bi amul rek.
Ci réew mi, ci àdduna bi.
Waaw.
Bàyyi ma bàyyi la ak Njaay Njaay nan dem ci
inspecteur.
Waaw.
Gambie day boobu ba léegi sénégalais yi bëgg nañoo xam la fa xew.
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la Ndiaye. Di nga démb nag dama bëgg a doon am benn xam-xam bu ndaw rek bu ma bëgg a yokk ci la xewoon démb kañ rayoon ca fee ka taximan ba mbëkk daw.
Waaw.
Ndiaye, démb delloo naa fa li naan reconstitution des faits.
Waaw.
Bi ma fa delloo démb taxaw fa nga xam ne fa lañ ma wax ne fa la fa taxi bi mbëkkee.
Waaw.
Bi ma toogee tour def lu tour xool li wër affaire bi. Am na ay caméra de surveillance yu fa am. Waaw, caméra de surveillance yooyu defe naa étage moo ko fa teg. Famille boobu nañ porter plainte topp ko, suñ demee policiers yi dinañ leen dimbali ci caméra de surveillance yooyu nga xam ne moo nekk diggante stade Demba Diop, Brioche Dorée bi ak station bi. Am na ñaari nu mu tudd kii caméra, sooy ñëw da lay jël, soo wanee ginnaaw da lay jël, fu mu jaar dina génn fi mu mbëkkee waaj te taxi bi dina feeñ.
Ah, loolu nga leen di conseiller daal.
Waaw, sama xam-xam bu ndaw, waaw.
Ayca ñu doxal. Gambie lan moo fa xewoon?
Gambie dafa am temps yi passé annoncé woon nañu benn waay boo xam ne dañ ne woon dafa da marine bu Gambie ñoo ko for ci tefes gi.
Effectivement, waaw.
Waaw, kookee nag ci boppam. Daal famille bi wala frère am bi nekk fii ci dëkk bi. Ak xaritam yeneen Gambie njort nañ ni du ak lab. Ndaxte gis nga am na photo yu mu la yónnee.
Waaw.
Néew boobu gis nga kanam gaa ngi ñuy tojate ba mokk. Bañ koy denc, bañ ko fekkee ca morgue baak yëpp, xaritam ya nekk Gambie dem nañ ba gis ko ba photo ko ba débat ci déglul.
Fan yee passé dafa am ku ngeen annoncé woon dafa gaañu Gambie, dafa lab, marine bi moo ko for. Kooku noonu dem na, sama rakk la, sama rakk la. Léegi nag gëstu nañ ba am samay xarit yu nekk Gambie. Léegi nag ñoom démb Fexe nañ ba récupérer corps bi. Biñ ko récupérer, ñi nga xam ne nii si ñoom la daloon, biñ ko andee si morgue bi, dañoo demoon ne dañ ko bëgg a sang. Sama xarit ne dañ koy sang, ñoom ñu ne jërul ñu koy sang ndax dafa labee si ndox, si ndox lay labee, jërul sang. Sama xarit bi forcé ba ñu dindi sàngaay bi. Ñu dindee sàngaay bi nag, ñu di ko photo, sama rakk, sama xarit bi di ko photo. Ndekete ñoom kooku noonu, sama rakk boobu noonu, ni mu mel labul si géej, ndax kanam gi dafa yàqu, dañ koo dóor, dóor nañ ko si kanam. Léegi ndax affaire bi moom dafa xaw a doy waar, dafa luus.
Mooy bu ñu jógee Banjul, fu ñu ko dencoon, fu ñu dee dencee niiw yi mooy mortuary. So foofu lañ jógee, ñu dem Tànje, foofu sori na ak Banjul. Den foofu moo am bàmmeel bi, ñoom foofu moom foofu la dëkkoon, boor yooyu la dëkkoon. Léegi foofu lañ ko suul. Waaw, comme lu ma la wax rek mooy comme bu fa demee daal, gars yi seen wax yi daal bëri na daal, ba pare àndut. Kii seen wax yi dañ contradicante, kii su waxee lii, keneen wax leen, gis naa fa ay différence. So loolu moo tax nag mën naa gars yi mënuñoo juboo si kaddu. Ba pare wax naa leen ne dafa am fu ma war a dem. Su ma demee mooy bu fa photo yu ma jël ak sample yi, ñoom dinañ ma mun a wax ndax kii ndax lap moo ko rey nii wala su dul loolu tam nañ ma ko wax. Bañ na ko ba paa bi woon sax, beneen paa bu nekkoon di jëflante seen gars yi yéen foofu di orienté gars yi, oo na ma téléphone si yoon bi kanami Omar di ma neexal pour bu ma def loolu. Te daal naa nangu daal lu am la rek, ba pare lu Yàlla dogal la rek. Gaañu na, gaañu na, dafa lab si géej gi, waaye bu ma ko yóbbu fenn. Ma ne ko ah, man mu loolu mënuma la koo garanti, lu ma bugg a def daal man naa ko def. Toog wax gars yi expliqué, wax ne famille bi ñëpp wax nañ ñooñu noonu mooy fu mu gaañuwee. Waaye man daal suma xel dalu daal. Moo tax tey imam bi foofu wax na leen ko, because imam bi dafa wax tax laajte ne kan mooy mbokk yi, ma ne ko man la. Mu ne ma loo bugg a wax? Ma ne ko waaw, man lu ma bugg a wax mooy dañ ma wax kii kañ la fi ñëw ak kañ la gaañu ak lan moo waral gaañoom. Ba pare bu mu gaañu, ndax ñii jëloon nañ seen téléphone oo mbokki booy bi wax leen ne dañ fi am seen ku gaañu. Loolu denc nañ ko 2 semaine, ñu ngi ko denca ba léegi si lañ ko door a yëg. Imaam bi dafa mer sax bu mu yëgee loolu, moo ko waxee loolu noonu. Imaam bi ne ma loolu moo fi xew, ma ne ko loolu moo fi xew. Am na lu xew nag, xëy na am na luñ bañ a wax. Ma leen kii dañ ko toocoo, toocoo mooy dañ ko duur. Soo bàyyi xel benn butam bi, buti left side bi mooy left bët boobu dafa néewi. Wala soo xoolee si bakken bi si ron deret mu ngi doon génn. Dem nañ ba muur ko ba jël pergal bi takka ko, takka boppam bi yëpp, dañ ko am pour firiwaat yëpp. Ma ne leen foog ma def lu ma bëgg a def, foog ma def ko. Am na góor bu fa nekk mu ngi ñu bëgg a ñu aaye ba soona. Ma jël photo yi, mu mer génn dem. Ma ne ko man faalewu ma la. Photo yi nii, yi mooy evidence, comme mooy suñ proof ne kii nii labut, dañ ko dóor, dañ ko dóor, because kii bakkanam bi mu ngi génne deret. Man tey ma demee suba, morso bu ñu ko laxasee woon boobu lañ bëggoon, gars yi boobu lañ bëggoon ñu jël rek. Ñu ne jaruñu sanga sax, ñoom loolu lañ doon wax. Paa bi sax loolu la gars yi ñu ne jaruñu sang ko. Ma ne leen kii mënuñ koo dem suul nii. Mu ne waaye si géej la gaañoo, géej soo si gaañee da nga set. Ma ne ko whatever, because kii nii dafa am suuf ba pare deret mu ngi génn. Si laa wax waa ji si mortuaire, ma ne ko sang ko mu set. Mu ne ma non, suñu waree sang foog ñu li. Ma ne leen garaaw, lu si munti dem ngeen wax ma ko rek, man naa ko def rek. Bon, nañ ko sanga, ñu ut lifin yu ees, perkal mooy ñu dee luñ ko laxasee noonu yu weex yi. Si lañ dem ut yoon ba loolu bu ñu ko fa defaatee sa style, soo bàyyi xel si benn si kanam mu ngi am deret, deret bi mu ngi génn benn tey. Ma ne leen kii dañ ko dóor. Paa bi mu ne ma noo dóoruñ ko, werante boo xam ne maanaam moom ma ne ko kii dañ ko paa bi daal.
Fu mu ne nii man jéem naa def le tout pour mën a dem Gambie, waaye amu fenn fu ma jaar. Ma toog léegi nag, samay xarit ñoo fa nekk rek, ma woo leen wax leen ñu dem taxawul ma ko. Waaye ñoom ci boppam dañoo dem police, nee nañu wax loo xam ne nii wax lañ fa wax daal leerul. Bañ demee ambassade it dañ leen wax dafa leb lab si ndox rek lañ leen wax, bëla fay leen ba gars yi jox leen benn kayit, ñu dem récupérer corps bi denc ko. Ku ma si jàppale rek, bu su ma mënee dem sax ma dem fa. Su ma demee man ma plainte, ma def sama plainte topp ko ba lu ma si yoon may ma jël, ndax lii nii ma gis nii, lii ndox defu ko. Ñu daal affaire bi nanguwuñ mu leer, nanguwuñ dara leer si. Fexe nañ fexe fexe ba lijjanti seeni këyit ba génn ko denc ko. Bi ma leen di wax sax dama ko dañoo bëgg corps bi ñëw fii nii, ñoom nanguwuñ corps bi ñëw fii nii.
Baan dafa mel ni ñoom accepté wuñu li ñu leen wax de.
Ah.
Dafa mel ni
Version bi ñu leen jox ñoom nanguñ ko de.
Ña waaw, nanguwuñu ko de, parce que neen gis nañ daal ñoom dañ leen a parxee ba denc waay booy bi. Waaw, gis nga yónnee naa leen fi mu dee, fiñ ko niñ ko doon denc yëpp mi ngi noonu.
Gis nga moo tax yàlla nañu yàlla di suturaal ba bu ñu yàlla di moom.
Waaw.
Mu fekk ñu suñ biiri mbokk.
Waaw.
Ndax léeg-léeg nit dina faatoo foo xam ne li ci mbokk yi bëgg dëgg duñ ko ci am, moom it li mu bëgg dëgg ay mbokkam duñ ko ko mënal.
Surtout moment bii.
Yàlla nañu Yàlla defal sutura ba daal.
Waaw.
Yàlla na yéex peut-être fii ak 200 at bu ñu yàllay moom.
Amiin.
Yàlla na doon suñ biiri mbokk.
Amiin, amiin, amiin. Loolu daal moo loolu noonu daal la demee ca gar.
Fekk dëgg daal say mbokk ñëw ñaanal la.
Ci jéem a taxaw.
Say xarit ñëw ñaanal la, corona bi daal war naa mën a dem.
Ah, ne lay yàq na Abba Show geeg yëpp la yàq.
Du non, mais li mu yàq sax Abba Show ci gën a ndaw nag, wax dëgg Yàlla. Ah.
Xam nga ñan laa gën a bàyyi xel?
Waaw.
Mooy ustaas yi nga xam ne weeru koor moo ne woon seen trêve.
Oh.
Waaw.
Ustaasu Pape Ali.
Dañuy xaar de.
Ustaas Alioune Sall.
Dañuy xaar de.
Waaw.
Mag mu ne xaar na.
Ustaas Mor Thiam. Xam
Mag mu ne xaar na.
Ñaare. Dañuy engagé ay conférence. Ay fii ma xam ku fi conférence foo jëm.
Njaay, ñi yàqule yow du ustaas rek de.
Waaw, mais ci weeru koor yi moom ñoom la ñu gën a bàyyi xel.
Waaw, seen moment day soog a ñëw rek waaye.
Weeru koor yi moom ku ne jot nga sa wàll.
Corona gi yàq na lu ne.
Ku ne jot nga sa wàll.
Yéeme na de.
Baan waree fatul, aba showwatul.
Yéeme na.
Daal.
Njaay moom ca lam nekkoon yëpp mu ngi ci moom.
Ah, yow sutura.
Na Yàlla laf cat kay.
Cheikh Abdoul Ahad nee na Yàlla bu la sàngee mbalaanum kiir lay loo tëradi tëradi say tànk du feeñ. Waaw.
Doy na waar de.
Waaw, war ngeen xam ne li nga nekkee caaxaan, li ma nekk rek wóor.
Waaw, li nga nekk wóor na de.
Doy na waar.
Tamit yow bul fàtte dañoo tëj jumaa yi de.
Waaw, loolu de am na.
Waaw. Ban. Ana lan moo ci topp nga ni sama ban fe ban sama bandi.
Ki nee na Doomam bandi la, doom ji mooy bandi.
Doom ji mooy bandi.
Waaw. Doom ji daal, doom ji 16, doom ji jigéen la, doom ji 16 ans la am.
Bandi 16 ans.
Mais doom ji ay bande ki tox ko tuyamba ki quinze maan ak dem ñuy dem kàmb yaak ñooñu lay àndal ba bande ya ëmbal nañ ko.
Allahu akbar.
Te 16 ans la am. Te maire bi jaaxle na jaaxle koo xam ni saa yi.
Ah déet, lu jaaxal maire bi?
Ah, xam nga sa doom su amee 16 ans te baayam ab baayam moo la maanaam li may faral di wax naan les conséquences de divorce lii la. Léegi ni sëy tas, sa papa ja wan ginnaaw yaay ja ak doomam, xale bu du am yar, ku xam nga du am wéeru waaye daal.
Éducation berul équilibré.
Voilà, c'est ça. Te xam nga waaw, déglu.
Ñu déglu la.
Sama doom bu jigéen bi di ànd ay woy, dem naa police, dem naa si sëriñ, sama yére yëpp jaay naa ko ndax moom. Fu mu nekk location laa nekk, mu doon ma fay sama location ndax moom. Fu mu nekk dafa ëmb xale bu ndaw, 16 ans la am, mu topp xale yu góor yi jën si maanaam Yàlla fay leen nga leen dimbale ma sama doom mu mun a ñëwaat a toog sama wet. Lekkatuma naanatuma, lekkatuma naanatuma. Fu mu romb doomu diw la, doomu diw la, doomu diw. Depuis mu nekk xale baayam na moom bu dee góor la. Man yaakaar naa du bu mu nekkee jigéen di àndataan na moom yi muy ànda ay tuxkat leen, ay gens man leen. Moom day tux, day gens, day tux, day gens. Su ma ko woo ba indi ba si kër gi fii, des fois daf may songo dóor, des fois daf may songo dóor. Billah wala tallaay, deseetuma dara, deseetuma dara. Sama location, borom location mu ngi nii, audio bi dinaa la ko envoyé. Nee na ma gën a kër ba ndax amuma lu may fay. Lu ma am yépp si xale bi la yem képp. Day ànd ak woyu fanaane si àll. Instant nii sama doom 16 ans la am, 16 ans la am, mu ànd ak woyu du fanaane te amuñu xëy, amuñu métier, amuñu dara. Dama bëgg ku ma dimbale ndax sama doom ñëw Maroc ci waat sama doom mu ñëw toog sama wet. Loolu laa bëgg. Dama bëgg sama doom mu ñëw toog sama wet. Lu waay ma dimbale rek na ma dimbale, Yàlla tax. Dama sonn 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 boo xam ne dama sonn ba sonn fu ma yem. Dama sonn sonn, dama koy yónnee wóor ku romb man ndax ñu ma xam dafa bari, ñu ma xam dafa bari. Man ku ma xam liggéey nga may xamee. Sama liggéey yëpp yàqu na ndax benn xale. Sama liggéey yëpp yàqu na ndax benn xale. Fu mu nekk nii dama dem hôpital, nee na sama tension dafa yéeg, sama tension dafa yéeg. Boobu ba léegi maa ngi tëdd, maa ngi tëdd, maa ngi doog a gis seen message. Léegi laa gis seen message. Dama bëgg Ndoye Bane nga leen dimbale ma ngir Yàlla. Sonn na ay sonn na, dimbale ma rek Yàlla tax, dimbale ma Yàlla tax. Sama doom mineur la, 16 ans la am, ñu ëmbal ko taw teewul mi ànd ak bandi yi, ah, di gens di mandi du tux. Nii ngi fii Dakar, fii parcelle, parcelle lan dëkk. Nii ngi nii parcelle, parcelle lan dëkk. Te dama bëgg ba leen teg nga ne ndax ñu ma xam dafa bari, sama olof leerul. Ñu ma xam dafa bari, sama olof leerul.
Ku ma mën a dimbale sama doom ndax mu toog sama wet, sama doom toog sama wet, ndax du am am na ba pare na toog sama pooj. Man location la tey, su ma añee suba du ma reer, su ma reeree du ma añee. Dégg nga, sonn naa lool lool. Fu ma nekkee ni dama feebar. Tey boo demee hôpital dañ lay laaj garab bu ñu ma bindaloo mi ngi nii. Ma ne sama tension dafa yéeg. Maa ngi ne boobu ba léegi billaa wala tallaay lekk billaa wala lekkuma naanuma, dinaa naan waaye lekkuma dara. Su ma sukkee ñam sama biir de dee fees, mënatuma lekk. Moom xam na moom dina nekk ci jàmmam, dina nekk ci jàmm, waaye man maa du nekk ci jàmm. Su ma xëy di ko wër, di ko wër, su ma ko wooyee danga mu ne ñëw ma. Heure bu ma war a toog dinaa toog. Xoolal doomu jullit yi nekk ci mbedd, nekk ci amoy, yore sa karet, yore sa gensman di jens. Xam nga loolu metti na, loolu metti na. Man bon ma lu tax xale bu tuuti bugg a bon boppam. Amatuma sama yére, desetuma dara. Sama yére yëpp joxoon naa ko sëriñ. Sëriñ boo dem daleen laaj, boo amul ma ñëw jël sama yére jox leen. Sama lépp jaay naa ndax moom ba léegi xale bi mënul baax. Amatuma liggéey, sama liggéey yàqu na. Borom location mi ngi topp mbooro dim ko ma mën a dimbale sama doom ji rek, ma récupéré waat sama doom mu toog sama poj bi. Nan ma dimbale ngir Yàlla.
Kooku tamit day baan jaaxle na de.
Jaaxle na trop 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 trop.
Léegi yow loo gis ne mooy saafara? Dañu ko war a ñaanal wala?
Non, c'est que man li xam naa su ko xale bi déggee, xanaa su dee nit dina dem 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 toog ci wetu yaayam. Xam nga soo dee taxawaalu ba jëlu ci ëmb, war a mën a toog sa wetu yaay.
Léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Nañ bàyyi bu suba ñu waxtaan ci.
Ah kon baax na, xale yi leen tay seen yaay rek.
Bu subaa danañ ci waxtaan.
Ah.
Waaw, bu subaa ak jàmm. Gërëm naa la et puis félicité naa la bu baax a baax.
Ah non, Aba Moomu félicité, mais Aba daal vraiment da ngay waar.
Félicité naa la. Wuyu ma, ba suba ak jàmm.
Ah d'accord, ok.
Ba suba ak
Allo, présidence de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République, yaa ngi ci palais de la République, musée résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais bi yàgg na de. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 82, Abdoulaye Wade 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaare di ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Kooku kan la?
Oui, ça va, na nga def?
Joxal sa tur ak sa sant ak
Ça va bien. Man la Yacine Ndiaye.
Yacine Ndiaye, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi dëkkee Kébémer.
Yacine Ndiaye, Kébémer.
Waaw.
Ah Yacine, ana waa Kébémer, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ça va, ñu ngi ci jàmm baax a baax, ça va.
Naka coono yi?
Bien, merci. Waa léegi.
Waaw.
Dama bëggoon wax sax président de la République du Sénégal.
Waaw, loo bëgg a wax ak moom?
Waaw, xanaa am leen lu ma ko bëggoon a yëgal rek mu yëg ko.
Waxal, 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 waxal.
Non, su fekkee mu ngi fi rek jox ma ko. Su fekkee nekkul fi nga wax ma ko.
Nekku fi.
Nekku fi.
Dafa génn.
Waaw, d'accord. Léegi kan naa mën a transférer sama message?
Man mii la tontu, danga ma jeexeet.
Déedéet, xeeb ma la jeex, waaye damaa xamul parce que c'est la première fois ma woote ci biir palais bi.
Ma ne aja Kon ratatatel, waxal.
Ah sëñ bi, du noonu nga ma war a tontoo. Ratatatil mooy lan?
Nga wax.
Non, man foogoon naa ne palais bi éthique et déontologie moo fi am.
Dama ne
Foog naa ne palais bi ku fi woote dinañ la répondre normalement.
Soxna si.
Waaye su fekkee nii ngay woote, yow mérité woo toog ci palais bi di wuy téléphone.
Soxna si.
Waaw.
Leen naq xaa daa am loo naqari?
Waaw, dafa am lu ma naqari.
Loolu tak man teguma la ko, waxal li ngay wax.
Naqari mooy confinement bi da ko teel a def.
Confinement ba.
Confinement bi ñu wax ne da ko teel a def.
Waaw.
Ndax man ki nga xamante ne moom laa nekkoon doon génn ak moom, maanaam suma far moom ki ma daan génnal, damaa seetlu depuis confinement ba léegi xaw ma daf maa filtré, xaw ma dafa changé sama numéro. Waaw, te moom daf ma daan jaral man ma jóge kii Kébémer ñëw Ndakaaru am fi weer tàggoon ne damay liggéey, te lépp moom ma ko jaraloon. Waaye depuis confinement ba léegi te moom am na aawoom. Waaw, depuis boobu ba léegi nag jotatuma ko fenn.
Soxna si.
Waaw.
Yow jàkka ja la wala église ba?
Waaye avant jàkka ja ak église am na lu ko waral. Ndax boo labatul doo Dama ne du question manqué, du question manqué, déglu ma.
Da ngaa manqué nga naan.
Moom daf maa diggoon ne daf may takk, daf ma diggoon ne daf may takk.
Nga toog xaar.
Semaine bi ma waroon a takk nag ci la lii am. Macky Sall daal teel a def confinement am.
Daa teel a def lan?
Confinement bi da ko teel a def.
Maanaam daal yow sax takk ngay lijjanti moo tax ngay kaas ci ay.
Waaye dama ne kenn ku nekk ak la la ñor. Waaw sëñ bi, kenn ku nekk ak la la ñor.
Te est-ce que yow.
Kenn ku nekk ak la la ñor.
Boo moytuwul confinement bi 18 heures lay doon.
10 heures, waaw, bu même su fekkee confinement bi 18 heures lay doon, xam nañ ni jàngoro ji am ci réew mi moo ko waral, waaye nañ taal téléphone yi di wax ak ñun, ndax it wax dëgg Yàlla ci lañ bokk. Ñoom ñoo ñu fekk ñu taxaw, ñu doxaan ñu, ñu nangul leen ko. Kon depuis boobu ba léegi warta jël mu jël téléphone am daal di koy fay. Am naa lu ma naqari trop nag, dafa ma yegg ak moom dafa sori. Maa ngi tëdd ni guddi damay tëdd du nelaw, du ma nelaw.
Lu la tee nelaw?
Mu jël filtré ma comme ça.
Lu la tee nelaw?
Dama koy xalaat rek, ndax nekk gi ma daan nekk ak moom toujours, ndax da daan tàggu ay séminaire, di tàggu ay conférence, bàyyi këram daan nekk ak man.
Soxna si, wuyu ma.
Mu xam na loolu ndax dama ko jaraloon.
Soxna si, Soxna si.
Kon nag bu diggee bu réer bi mu ko fenn.
Soxna si, soxna si, Déglu ma, dama ni wuyu ma, wuyu ma, wàccal sa tension. Comme dama ni yow kee takku la, daa yor soxnaam, confinement ñëw na, toog na ca soxnaam, loolu loo ciy kaas? Yow ñàkk koo fayda.
Yow yaa ma gën a ñàkk fayda laa wax, ndax xam nga li may wax.
Ñëw.
Li may sama xol bi laa ko jëlee.
Kii di mbaraan rek, di mbaraan rek, mbaraan rek.
Ko ci dama ne ñoo ko question mbaraan, sama diggante ak moom dafa sérieux woon, dafa sérieux woon laa lay wax nii. Waaw, nii rek nga ba su ma xamul ni du ma woote ci télé bi.
Li ngeen di def yéen accaparé jëkkëri jàmbur yi, léeg-léeg sax ngeen photo ak moom di ko envoyé seen jabar yi, di leen naqar ak di leen tooñ.
Waaye dama ne combat la.
Ñaw.
Mujj la mujj, fi lañ ko fekk te fi lañ ko bàyyi. Ñàkk nga fayda trop, man maa ko def, man miy woote.
Soxna si.
Su ma xamoon ne ndekete pale bi ay dof benn benn dof bu wuy téléphone fi nekk rek.
Soxna si. Soxna si.
Waaw.
Soxna Yacine.
Waaw.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot, yàlla nga jóge ci pale bi, yow ku bon nga.
Man it yàlla na confinement bi yàgg. Ay, votre correspondant peut-être c'est pour le moment jooyee ko ca àll ba.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.